Sheytaani rajim wa inniya u'iizuha bika wa dhurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne topp seen bi nga xam ne mooy Kayar 24, seen mbokk Serigne Khadim Ndiaye Kayar moo leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalaax, di leen baal, di ñaan suñu borom jéggal nu suñu bàkkaar yépp. Ñu fas yéene ànd ak yéen nag ci émission boo xam ni mooy daaray lislaam. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen nag, di nuyu équipe technique bi nga xam ñoo doon àndal ci wàllu liggéey bi. Di wax ni tey mooy 4 fan ci weeru Shawwal, te mooy weeru kori ci atum jamtashin, atum 1443 ci gàddaay Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, mu tombeek 5 fan ci mois de mai 2022. Tey nag tom bi nga xam ne moom leen fas yéene bëgg a jëkk a tàmbale ak yéen ci seen première émission muy daaray lislaam mooy li ñuy wax as-siraatul mustaqim. Siraatul mustaqim mooy lan? Siraatul mustaqim mooy aw yoon woo xam ni dafa jawal ba sunu àgg sunu borom rëkk, te mooy yoonu jub, naanaam ci wolof mooy yoon wu nu coow rek ba ci Yàlla. Siraatul mustaqim nag ay tomb la yoo xam ni toll na ci juróom-ñeent poñ. Juróom-ñeent poñ yooyu buñ la ko jàngatalee mooy siraatul mustaqim. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko leeralal jullit yi ne leen lii mooy siraatul mustaqim. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko mosaan di jàngale sax da daan jël wenn rëdd, day jël tànkam rëdd ko rëdd wu jub xocc wu sori. Bu ñëwaatee nag di jël nag ay rëdd ci loxo bi di ko rëdd yu galañ, rëdd wow, daal leen xamal ni leen rëdd wu jub wii mooy siraatal mustaqim, waaye rëdd yi nga xam ne ñoo ko galañ nii, loolu mooy ñall yi. Ku jaaru ci yoonu jub rek yaa ngi jaar ci ñall yi. Loolu nag la suñ borom waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko leeral ko. Moo tax jamono dafa tëddee noo xam ni jub dafa yombut, lu jafe-jafeñ la, ndax lii tax a dëng daa bari ak lii tax a jàdd daana lii tax a jub lu tuuti la, te daanaka sax nit ñi it loolu yitteelu leen. Nit ñi leen yitteel mooy lu jëm ci yeneen. Daanaka suñ ko xoolee ci mbiri àdduna yi rek, lépp lu jëm ci mbirum àdduna day yitteel nit, waaye lu jëm ci mbirum ëllëg yomal xiyaam daanaka du leen yitteel. Te loolu lu neex a dégg la ci wet. Soo doon waare di waxtaan ci wàllu dee rek, ñu bari duñ la mën a déglooti. Soo doon waxtaan ci wàllu yomal xiyaam, ñu bari duñ la mën a déglooti. Soo doon waxtaan ci wàllu bàmmeel, ñu bari duñ la mën a déglooti. Waaye soo doon wax ci leneen loo xam ni dafay jëm ci luy defar seen àdduna yi kese rek, subaa dañ lay wuti. Moo tax boroom ëdëb nee na nit loo wàññi ci dara jaam mu mer, waaye loo wàññi ci dara ji Yàlla du ko tax a mer. Kon gis nga loolu noonu la Yàlla bind àdduna. Léegi nag siraat mustaqim, yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom da ko wax ne qul taalaw lu maa xarama rabbukum aleykum, daa ko leen ni wool gaañi muy jullit yi, nga wax leen, jàngatal leen li ma leen aaye. Waaw, lu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla bëgg koo leeral ko ni ko leeral siraat mustaqim, jëkk ci waxal gaañi nga wax leen li ma leen aaye. Kon foofu di nga dégg ni ndekete bàyyi tere moo gën jëfe ndigal. Maanaam ñaar buñ teewee, moo tax dañ ni ñi nga xam dañuy tàmbali ngir jëm seen borom, dañuy farlu di jaamu Yàlla. Waaye ñi xis ba yegg ci Yàlla moom, ñoom farlu googu dootu nekkati ci ñoom. Dañuy fexe ba protéger seen bopp, dootuñu def lu naqar Yàlla. Foofu noonu lañ koy jàngalee. Moo tax moo ne booy tàmbali jëm ci Yàlla ngay farlu rek ngir jaamu Yàlla, di farlu ba keroog nga yegg ci Yàlla. Waaye nee na boo xesee ba yegg ci Yàlla nag, ñi yegg ci Yàlla ñoom duñu farloo ci loolu, ndax loolu jeex na, amatul lu leen ko mën a yàqal. Léegi kon li leen koy mën a yàqal rek la ñuy fexe ba du am, te loolu mooy def ak tere. Moo tax jëfe ndigal baax na lool, waaye bàyyi ak tere moo gën. Loolu nag mënees na ko indi ci misaal yu baree bari, ndax nit mën nay jaamu Yàlla, ci biir jaamu gi mu ci am bàkkaar. Ndax gis nga koo xam ni saa yi na mu ngi jaamu Yàlla, waaye bis na mu ngi jëw, bis bu ne mu ngi rambaaj, bis bu ne mu ngi bañ ab jullit, bis bu ne mu ngi iñaane ab jullit, bis bu ne mu ngi wax jullit lu ñaaw, bis bu ne mu ngi yéen ñàkk yéene jullit lu baax. Xam nga kooku la muy jaamu Yàlla des na ko fay naam.
Waaye mooy Yàlla gii muy def nii, suñ ci tiire buñ ko joxee bàkkaar ba, bàkkaar ba ñëwee ci moom, daanaka day mel ni lee mu doon jaamu Yàlla doo ko mën a jariñ dara. Ndax liy firnde loolu mooy nit day mel nit ku nekk, nit koo xam ni saa yu xëyee balaa ngoon dina am 1000, waaye bis bu ne dina leb 2000. Xam nga kooku soo xoolee la muy am, la muy bari bari amatul njariñ, ndax bis bu ne dina am borub 1000. Xam nga bu wute nag ki nga xam ni moom bis bu ne 200 lay am, waaye amulu bor, te dépasse fena dépasse am bépp par bis 100 la doon. Xam nga koo gën a seddoo yaram, koo gën a noppale, koo gën a jekkoo. Kii moo ko ëpp ab lim ci li muy am, waaye la muy gàdduwaat ci bor moo ëpp. Moo tax gis nga mu ngi mel ni moom laa la wax kon, maanaam di jëfee ndigal, di bàyyi, di def ak tere, loolu ba amul solo. Mu ni nag nit ci boppam su fexee ne ba bàyyi tere rek, lu mu jëfandikoo ndigal lay doon. Waaw, soo fexee bàyyi tere moom, loo jëfandikoo ndigal lay doon. Moo tax fexe ba fekk li Yàlla aaye nga bàyyi ko. Xam nga nag li Yàlla aaye nag am na ci yoo xam ne bakkan la ciy yóbbu, te yooya sax ma nees naa góorgóorlu bàyyi ko. Ndax lu mel nit koo xam day dem di naanee sàngara, bu farloo am ñu ko jàppale, mën naa dem ba bàyyi ko. Nit koo xam ni day jël alali jàmbur, bu farloo it nit ñi jàppale ko, mën naa dem ba bàyyi ko. Mais dafa am yeneen jikko nag yoo xam ne moom kooku moom farlu ak ñàkk farlu mënu tax mu dañ ci yow, lu ñuy dindi ci yow lay doon. Loolu bokk na ci kiñaan bi ma waxoon sànq, ndax dafa am ay jikko yu xol yoo xam ni ci xol lay nekk. Moo tax say fone dañuy wax ni docteur lu mu mën a mën a faj du mën a faj boppam bu feebaree, faaw beneen docteur moo koy faj. Docteur lu mu aay aay ci opéré du mën a opéré boppam bu ñu ko waree opéré, beneen docteur moo koy opéré. Mooy loolu nag da jikko yooyu mu ngi mel ni docteur boo xam ni dafa mën a ku mën a opéré la, ku mu opéré da ngay am ci moom yaakaar, ndax da koo mën, Yàlla may na ko ci ba far Yàlla moom feebar feebar boobu dañ ko war a opéré, lu mu ko man man du ko mën a def boppam, faaw beneen docteur moo koy def. Léegi nag mooy lii, mais dafa am ay jikko yoo xam ci xol lay nekk, loolu fekk mu ngi ci yow doo ko mën a dindi sa bopp, kooku keneen a koy dindi. Waaw, nitu Yàlla mooy dindi loola, mooy lu mel ni kiñaan, loolu jikkoy xol la, ci xol la nekk, muy benn, ak li ñuy wax rëy, muy ñaar, ak li ñuy wax mbañeel, muy ñett, ak li ñuy wax xeqdu. Xeqdu nag ak buxdu, buxdu mooy mbañeel gi ma wax sànq, xeqdu nag kooku ci xol lay nekk, mooy moom nag moo gën a doy waar. Ndax nee nañu xam nga mbañeel ak buxdu kooku amul solo, ndax nit ki boo ko bañee ci wet googu moom saa yoo ko gisee na ko, saa yoo la gisee na ko xam. Benn dina la nuyu nga xaw a sajj sa saw xef, wala nga romb ko mel ni ku, wala nga taxaw ak moom, wala nga xool ko mu xool la mu xam ne da nga koo mere. Yooyu moom sax amul solo, ndax yooyu moom di nga mën a moytu kooka. Mais bii nag moom xeqdu bi bokkul, parce que xeqdu bii dañ ni moom daanaka mënoo koo wuutale ki la sopp ci kaw, ndax day ñëw di wax ak yow, di la defal lu baax, di jëflante yow, soxla sa soxla su mu xam mën na caa taxaw ba mu faju, te fekk ne yéene wu la lu muy nga jóge fi. Xam nga boobu mooy bi gën a garaaw. Mu ngi mel ni loolu ci misaalum wolof ci ñaari mbañeel yooyu ni nga koy leeree pour ngir mu nga mën koo dégg. Mu ngi mel ni nit koo xam da ngeen a jote, mu yor paaka. Xam nga bu yoree paaka wut si la, ñëppay xam ni kii moom xam na lim nar ci yow. Kooku mooy mbañeel googu. Da nga koy di nga mën a daw, wala nga làqatu, wala nga ñu téye ko, wala ñu mën a fexe ba incha Allah la mu bëgg ci yow da ko am. Waaye geneen mbañeel gii nag mooy koo xam ne daa ñëw defalam soow mu sedd guy glace, fekk na jamono tàngoor la. Xam nga loolu da nga naan kii moom damaa yéene jàmm, fekk na def na ci posan. Nga naan soow mi ni ah soow mi moo neex, sant ko lool, fekk na lam lay jural du jàmm. Xam nga boobu nag moom laa lay wax. Boobu nag yooyu jikko yooyu nag la ñu wax ni yooyu ci xol lay nekk, kooku nit mënu koo dindi ci boppam, faaw dañ koy dindi ci moom. Léegi nag moo tax man la kon tere bàyyi tere moo gën jëfe jaamu, ndax boo xasee bàyyi tere loo jëfandikoo jaamu Yàlla lay doon. Moo tax Yàlla ni yonent bi ne qul taalaw utlu maa xarama rabbukum aleykum, mu ni koy woowal gaañi nee leen nga jàngatal leen li ma xaraamal ci ñoom, ndaxte li ma xaraamal ci ñun ngir aaye na ko juróom-ñeent tomb yi muy bëgg a wax, loolu mooy siraata mustaqim. Ba ci jëkk mooy allaa tushriku billahi shay'an, bañ a bokkaale ak Yàlla ci dara. Yàlla moom kenn du ko gam-gam leeg dara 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 dara. Yàlla mooy Yàlla. Moo tax yenn saa yi soo bëggee génne cadre Yàlla fi mu nekk, teg nga sa bopp fitna. Lu waral loolu? Yàlla du mbindeef, Yàlla coobareem lay doxe, Yàlla kenn xamu ko teg ci, Yàlla dafa am sañ-sañ.
Moo tax nit warut a dogu rek ni nangam nangam danaa ko doon, wala nangam laa, wala mel, wala nangam. Moo tax gis nga nit Yàlla yi sax ñoom duñ dogu sax ci ni ëllëg dana dem àjjana, duñ ci dogu. Lu waral loolu mooy xam-xam bi ñuy xam sañ-sañu suñu borom, donte suñu borom sax moom suturaal na leen ci loola, waaye lu tax ñu naagu ci ndax dañuy xam sañ-sañu suñu borom. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne xam na ne feeñ na bi nga xamante ni mu xare Badar ñëw na tam doon ñaan ñaanam gu réy googee ba kaala gi wadd, Abubakar jël kaala gi teg ko ci gàcce ko ci mbaggam ni ko yaa Rasulaay, sag ñaan nangu na. Yonent bi ni ko lu tax nga wax loolu? Mu ni ko damaa xam ne yow fi nga toll sa borom ak fi sa borom toll, soo koy ñaan ba toll fii sag ñaan nangu. Mun ko li nga wax dëgg la, ndax maa ngi gis malaaka yi ahlu Badar yi ñuy wàcc ànd ak Seydina Jibril di wàcc ji ñëw. Waaye yonent bi lu tax du wóolu mooy fa mu toll Yàlla ak ni mu jegee Yàlla, ndax Yàlla mën na ne dinaa def nangam ba noppi du ko def, taxul ay waxam dañ. Xam gi mu xam Yàlla ak doye ba ak sañ-sañ bi mu am ak diggante bi mu koy wax nangul naa la ñaan gi ak ni ko sañ-sañ bi dikkee de bu ko neexee bañ koo def, loolu la yonent bi xam, moo tax du bàyyi. Abubakar nag moom tolluwul foofa. Kon loolu mooy maanaam yi moo tax Yàlla kenn du bokkaale moom. Wa qaalu taxasallahu waladan, gaa yi dañ ni Yàlla am na doom. Yàlla weddi ko ci ñeenti weddin yoo xam ni day wan naqari na ko. Maa lahum bihi min ilmin la jëkk a wax, wala li abaihim, teg ci ni kaburat kalimatan taxruju min afwahihim, door a wax wa in yaquluuna illa kasiban. Ndax li da ko naqari rek da ba mu njëkk dañu ñi wax ni Yàlla am na doom, benn maa lahum bihi min ilmin, amuñu ci benn xam-xam, xamuñu dara. Xanaa loolu doyoon na. Ñu ni déet, mu ni wala li abaihim, seen bàyyit xamul dara. Xam nga ay du yem ci boppu borom. Door a wax ni kaburat kalimatan taxruju min afwaahihim, li ñu wax rëy na, wax nañ wax ju rëy. Door a wax ni in yaquluun illaa kasiban, waxuñu dëgg. Ndax da ko naqari rek moo tax ni gi nga ni mu koy weddee, benn wedd bu ne rek doy na weddi. Ndax bu nee li ñu wax xamuñu ci dara rek mooy wan ni du dëgg. Seeni bàyyi xamuñu dara, teg ci tegaat ci ni li ñu wax rëy na, bu ci amoon doy na. Waaye la mu wax dañuy door a wax ni waxuñu dëgg. Gis nga kon loolu mooy loolu moo tax kon Yàlla mënut a am doom. Ndax doom koo gis mu doom liy tax a am doom ak manqué la. Nit saa yamee doom rek am na manqué. Xam nga lu waral lool? Gis nga tey sa doom bu feebaree rek feebar nga, muy benn. Sa doom boo ko waree gis gisoo ko, jaaxle nga, muy ñaar. Yenn saa yi doom ji def la lu la naqari nga mer, muy ñett. Yenn saa yi nga bëgg ci moom ba jëflanteeg moom sax loo wartu jëflanteeg moom, muy ñeent. Te loolu bu doon Yàlla musiba am. Yàlla bu fekkonte ni dafa sax ci mer, kon du baax mukk ci ñun, muy benn. Ñaareel bi, Yàlla ci boppam bu fekkoon da doon jaaxle, kon musiba am. Parce que ku jaaxle rek dina am loo war a def doo ko def, dina am loo war a bàyyi doo ko bàyyi, dina am waroo def doo ko def, ndax jaaxle ga mooy tax. Leen saa yi nit jaaxle ba nga xam ne day romb sax du la nuyu, ndax te bu ko defee boo léegi boo dajee ngeen ko waa saa yi man ba dim yaa ngi ma romb, mun naa jaaxle rek ndax sama doom nag wala nangam nangam, wax la su itte joo xam ne mooy tax gisatu la yow. Kon Yàlla bu doon jaaxle musiba am. Te doom ko am rek yii dina la gaar. Benn bi ci topp mooy yii lii tax a am doom it ak manqué la. Loolu ku ne xam na ko, lii tax a am doom ci nit ak manqué la. Kon Yàlla mënut am doom, parce que Yàlla moom dafa mat sëkk, alkamaalu lillah. Saa yu amoon, saa yu bu fekkoonte ni tey sax li gën a yéeme, ñoom dan ni malaaka yi ñooy doomi Yàlla la. Xam nga wax nañ loolu, waxaat ni ñëw ni Mariama soxna si Yàlla la, te soxna si Yàlla Yàlla la, muy ñaar. Ñu ne Isa doomi Mariama la, te soxna si Yàlla la, kon nag doomi Yàlla Yàlla la, muy ñett. Ñu ni ba noppi ñenn ñi gëm ni doo ba noppi ni Yàlla ci boppam Yàlla la, muy ñetti Yàlla. Xam nga ñooñu it ba tey tegun fa nu nekk wu baaxul, ndax yéefar yi moom dañ ni Yàlla ay malaaka yi ay doomam la. Ñu ne Yàlla doom yu jigéen la am. Xanaa sax ñoom bëgguñ sax doom yu jigéen, ndax bu nu amee doom yu jigéen dañ koy rey. Ba noppi ne Yàlla ay doom yu jigéen la am, ndax malaaka yi ñooy ay doomam yu jigéen. Xam nga loolu lu garaaw la, muy benn. Léegi nag ñi nga xam dañoo gëm Yàlla moom, dañoo gëm Yàlla waaye dañ cee raxaat leneen lu ci bokkul. Ñu ne Yàlla Mariama ci boppam soxna Yàlla Yàlla la. Ñu ni Isaa ci boppam Yàlla la, ndax doomi Yàlla la. Door a indi ni Yàlla ci boppam Yàlla la, mu nekk ñetti Yàlla. Ñoom loolu wax. Waaye loolu li ko gën a weddi, ndax dañ ni ma li tax fi ñu sukkandiku ba ni Mariama, ba ni Isaa Yàlla la, dañ ni Isaa wa kalimatuhu alqaahu ila Mariama, wa kalimatuhu alqaaha ila Mariama. Waaw, wa kalimatuhu alqaaha ila Mariama, ñu ni maanaam baat boobu Nga xam ne mooy baatab Yàlla bi, da ko sànni ci Mariama rek, wa ruuxun minhu, mu nekk ruux gu jóge ci Yàlla. Foofu nan toog tu taxaw seetaan, seet, seetantal. Ñàkk dégg wax Yàlla moo waral lool, ndax képp ku mën a doon baatub Yàlla la. Ndax innama amruhu iza arada shay'an an yaqula kun. Gis nga, kun googu mooy wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama. Kon loolu mooy baat boobu, wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama. Kooku mooy lépp lu mën a doon ci baatu kun. Moo tax Yàlla ci wax lay sàkke. Day bu bëggee wax def dara rek, day wax rek ni kun, loola daal di am. Kon loo mën a gis rek ci baatu kun fa yakkoon boobu la amee. Baatu kun boobu nag mooy wa kalimatuhu. Kon ñépp rek baatu Yàlla lanu. Waaye wa ruuxun minhu, ruu la gu jóge ci Yàlla. Naam, ruu la, ruu gu jóge ci Yàlla taxut a nekk Yàlla, ndax bu doon loolu kenn ku Yàlla sàkk ku nekk ak ruu la, ak ruu. Yàlla dafa andi jëmm sàkk ci àdduna, waaye andi ruu mu jóge ci Yàlla ñëw ci yow. Kon loolu du aw lay. Muy benn bu leer naññi. Kon Mariama ak Isa kenn mën te Isa bi nga xamee Yàlla namm na koo sàkk, dafa yebal Seydina Jibril mu ñëw fekk Mariama. Am na ñu ni fa mu doon sangoo ca wana wala ka fekk, am na ñu da koo fekk ci beneen barab, waaye lu ci mën a xew, Seydina Jibril moo ñëw. Bi mu ñëwee, Mariama gis ko ni: "Inni a'uuzu bi rahmaani minka in kunta taqiyan." Ay waay, Yàlla na ma Yàlla musal ci yow bu fekkente ni yow yaay taqiyu. Xam nga taqiyan googu ñu bari dañoo jàpp ne ku ragal Yàlla la, ndax da ko ni maa ngi mus Yàlla ci yow bu fekkee nekk nga taqiyan. Taqiyan day firi boo ragalee Yàlla, waaye fekk na taqiyan googu firiwul ragal Yàlla. Dafa am benn waay bu ñuy wax taqiyu, daan siif ay jigéen. Léegi nag moom bi mu ko gisee mu jàpp ni sax taqiyu moomu la. Moo tax mu ni ko: "Inni a'uuzu bi rahmaani minka in kunta taqiyan." Taqiyu googu, ndax bu tax mu def ko taqiyan mooy dafa nekk maf'ulun bihi. Loolu moo tax mu nekk taqiyan. Mënu amoo droit ci arab nga ni in kunta taqiyu wala nga in kunta taqiyan, taqiyi, taqiyi, taqiyan rek nga mën a wax. Moo tax dafa nekk maf'ulun bihi. Léegi nag mun ko maa ngi musu Yàlla ci yow bu fekkee yaay taqiyu. Fekk na du taqiyu, Jibril la, ndax dafa nekk nit, nekk waxambaane doyam. Wax doyam mooy ku góor goo xam ne amagul kawaru sikkim, mooy góor gu rafet rek lañ koy wax ci wolof, nekk ku taaru. Léegi nag ca la wal nag ëf, wal nag ruuga, leer ga, mu jaar ca poqutaan ma. Ba mu jaaree ci poqutaan ma, Jibril dem. Mariama loolu def ko ab ëmb 3 waxtu. Ci 3 waxtu la Mariama nekk jigéen. Isa juddu ci. Bi ci Isa juddoo, tari Linjiil ci 3 waxtu. Inna masala Isa inda llahi ka masali Aadama xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun. Gis nga, kun fa yakun. Kooku mooy wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam wa ruuxun minhu. Kon Maria, maanaam Isa, munta nekk doomu Yàlla. Bu dee loolu lañu sukkandiku, munta nekk doomu Yàlla. Mariama it munta nekk soxna si Yàlla. Lu waral loolu? Mariama yaayam Xannatu la tudd. Dafa yéene woon ñaan suñu boroom ngir am doom ju góor joo xam ni da koy joxe ci jàngu bi, te mooy Baytul Maqdis. Su ko defee mu def ko waqfu laahi, da koy joxe rek mu am xam-xam ja bay mën a yor sax njàng mi. Léegi nag Yàlla ma nangul ko doom ja, waaye da ko def doom ju jigéen. Gis nga la ma waxoon, Yàlla dina ne naa def nangam, du ko def, taxul ay waxam dañ. Ba mu ko ñaanee, da ko ne nangul naa la ko. Waaye ba mu amee doom du góor, doom ju góor, doom ju jigéen la. Mu tudde ko Mariama. Mariama ci seen làkk mooy ko jigéen juy jaamu Yàlla. Léegi nag segam judd na te ñoom Yàlla la yitteel, ñoom nag seen jëmmi bopp ñu daal di nag ñuy xëccoo nag kan moo ko yar. Ñuy xëccoo kan. Léegi nag te boobu jamono Zakariya ab yonent la, mu nga fa. Yàlla wax ko ni ko ki koy yar mooy da ngeen di yett xalima, yett xalima. Su ngeen ñëwee ci dex gi taxaw, ku na ko ne sànni xalimaam, ku sànni xalimaam mu taxaw jonn rek, taxaw, taxaw, kooku moo koy yar. Léegi ku sànni xalimaam mu tëdd ci dex gi, ci ndox mi, ku sànni xalimaam mu tëdd, bëgg si ci moom Zakariya, mu sànni xalimaam mu taxaw jonn. Bi mu taxawee nag, ñu ni ko kon yow yaa ko yar. Moo tax Zakariya moo yar Mariama. Bi mu ko yaree nag, nekk mu ne ci barab bi, fu mu toll rek, yenn saa yi bu ñëwee fekk muy lekk meññant. Bu dee meññant bi muy lekk jamonoy noor la, jamonoy nawet la war a am, mu koy lekk ci noor. Bu dee meññant bi muy lekk nawet, jamonoy nawet noor la war a am, mu ñëw mu koy lekk nawet. Loolu moom mu jaaxal ko.
Mun koy lii ngay lekk fu mu jóge? Mun ko mu ngi jóge ci Yàlla. Sakariya ne ah, c'est comme nag Yàlla nag fii nga nekk yow donc génnoo fi nga nekk, mu lay indil meññeent ngay lekk, kon su ma ko ñaanee doom dana ma ko may. Ci la Sakariya ñaana doom Yàlla, Yàlla may ko doom muy Yaxya. Gis nga kon Mariama moomu kon mënta nekk soxna Yàlla, ndax nee na lii mu ngi jóge ci Yàlla la wax. Ah, kon léegi lu muy tekki? Kon yooyu yëpp ay dural la. Moo tax Yàlla nag ni bu leen ma bokkaale. Yàlla ni yonent bi saa neel gaañi bon ma bokkaale ak dara. Yàlla kese, Yàlla kese lay doon. Bu dul Yàlla kese, leneen lu fa nekk du amul njariñ. Boo gis Sëriñ Tuubaa di wax ni widaadi li rabbi wal muqaffa wa xisbihi wa man habbahum la ca teg. Nee na ki ma gën a bëgg mooy Yàlla. Yàlla gën a bëgg. Bu Yàlla ne wiis, yonent bi saa sa moo ca topp. Bu yonent bi jàllee, ay saxaabaam ñoo ci topp. Bu nu jàllee, ñu bëgg nag ñooña ñoo ci topp. Gis nga, ñu bëgg Yàlla, bëgg yonent, bëgg ay saxaabaam ñoo ci topp. Moo tax boo mënoo nekk bëgg Yàlla bàyyi yonent bi saa du mën a nekk. Boo bëggee Yàlla, bëgg yonent bi, bàyyi ay saxaabaam du mën a nekk. Gis nga, sëriñ bi ne Yàlla gën a bëgg. Su jàllee, yonent bi moo ca topp. Su jàllee, ay saxaabaam ñoo ci topp. Bu jàllee nag, ñu bëgg ñooña ñoo ci topp. Kon Yàlla kese lay doon. Lenn loo jëflanteel ak lu mu rëy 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 ak lu mu baax baax, bu ca Yàlla kese nekkul, amul benn njariñ. Maanaam koo mën a doon nag ak lu mu mën a doon, du nit, du lu nit, lenn loo bëgg lu nekk ak koo bëgg ku nekk te Yàlla taxut rek, amul njariñ. Ndax Yàlla lu mu duggul dara dara baaxu ca. Kooku lu leer leer. Maanaam tey soo amee sëriñ topp ko, Yàlla rek a tax nga topp ko. Moo tax lam lay digal lu Yàlla digle lay doon, lam lay tere lu Yàlla tere lay doon. Kon kooku leer na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ko bëggee topp ko it, Yàlla kese la. Ndax lu war a loolu mooy lam digle Yàlla, ndax wa ma ataakum rasulu fa xusuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yàlla ko wax, lim leen indil jàpp leen ko, moo loolu mooy dëgg. Lam leen tere bàyyi leen ko, du dëgg. Ndax wa ma yantiqu anil hawa, yonent bi du wax lu ko Yàlla wax loo wut. Lu mu wax lu ne rek dëgg la. Kon nag kooku na ngeen ko jàpp, roy ko. Moo tax laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana, roy waay bu rafet te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku nag moo tax kon soo ko bëggee, bëgg nga Yàlla, soo ko bañee bañ nga Yàlla. Lu waral loolu mooy moom digalu la lu Yàlla diglewut, terelu la lu Yàlla terewut. Kon Yàllaa ko mu def yonentam. Kon faw bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy bëgg Yàlla. Nga wàññi ko waat, nga wàññi ko waat ñi nga xam ne ñooy ay saxaabaam it, mënoo leen a bañ a bëgg. Ndax saxaaba yi boo leen bañee, bañ nga yonent bi. Kooku lu leer la. Te boo bañee yonent bi, bañ nga Yàlla. Kon saxaaba yi, amul benn saxaaba bu ñuy tudd nga war caa wax dara lu muy lu rafet. Saa yoo ci waxee lu ñaaw rek, yonent bi sax aayoon na ko ne sama saxaaba yi dañoo mel ni ay biddiw, ku leen roy di nga jub. Waaw, loolu la wax. Nee na sama saxaaba yi dañoo mel ni ay biddiw, ku leen roy rek jub. Te nee na bëggul saxaaba yi kenn di ci wax lenn benn sofaan. Kon faaw nga bëgg leen. Su jàllee nag, ku bëgg ñooña nga bëgg leen. Ku bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg saxaaba ya, kooku kay boo ko bëggee bëgg nga Yàlla. Kooku mooy maanaam yi widaadi rabbi wal muqafa wa xisbihi wa man habbahum. Kon Yàlla moo fi nekk, kenn du bokkaaleeg moom. Waaw, Yàlla kese kese. Wala allah tushriku bihi shay'an, kooku moo ci jiitu. Lenn rek lu mu mën a doon, lu mu mën a doon, Yàlla xeebul dara. Nee na sax moom ci xol la dëkk. Saa yoo xamante dugal nga ca leneen lu dul Yàlla, Yàlla génn. Nee na doy ni fepp suuf su duggoon sa xol ci àdduna, nee na Yàlla génn. Nee na man xajowuma ak dara ci xol. Su loolu demee nag, ma door a ñëwaat. Moom ko am fulla la. Moom du ba xam nga la loolu nag, wax dëgg Yàlla, boo ko doon misaal day leer nañ. Amul kenn ci àdduna koo xam dina am soxna, soxna sëy si, ñu dem ñaari fan, benn waaye dagg ca lang nga ñëw ni gars yi dañoo juum, man mii lan ko waroon a may, du sa soxna, sama soxna la, nga ànd ca, du am. Amul kenn koo xam dina moom ab góom bëgg ko jege, ndax na nee na ñaar yi moom noo ko gën a soree borom moo gën a borom, soxna jàmbur ak góomab jàmbur. Amul kenn ci àdduna koo xam dina tabax këram ba noppi, benn waaye dagg ca lang ni ko kër gi daa ko tabax waaye maa ko moom, mu jox ko ko, du am. Bu doon yéeg ko wàcc, day yéeg ko wàcc. Ñun ñëpp ñoo ci bokk yem. Amul kenn koo xam dina moom dara, benn waaye dagg ci lang bëgg ko jël, muy nangu. Kon nag Yàlla amul, mënta mënu fee nekk sàkk asamaan, sàkk suuf, sàkk li ci diggante bi, sàkk li ci seen biir, Sàkk nu, sàkk lépp, moom lépp, nga taxaw fee bëgg a ñëw war koo jaam moom dong, bëgg ko boole ak leneen. Ah, day bañ. Amul kenn ci ñu ko xam dina am kër, benn waaye dagg ci lang nga ñëw nga héberger ko sa kër, mu ne fa, nga koy jox lekk, di ko jox naan, di ko jox lépp, jox ko fu mu tëdd. Benn bis mu taxaw bëgg la ëpp sañ-sañ ci kër gi, nga ko fay bàyyi, du am. Kooku mooy benn bi, mooy allaa tushriku billahi bihi shay'an. Kon amul bokkaale, muy benn. Kooku mooy benn tomb bi, juróom-ñeent tomb lay wax. Ñaareel tomb bi, wa bil waalidayni ihsaanan, seeni waajur na ngeen def ci ñoom njekk. Kooku mooy ñaareel tomb siraatu mustaqim. Gis nga, bu Yàlla wéyee ñaari waajur, Alxuraan ka indi de, wa bil waalidayni ihsaanan. Moo tax Sëriñ Tuubaa mu baax ma daa nga ñëw di jébbalu ci moom, mun la: "Ana sa waajur?" Ngan ka ma nga fa, mun a demal nga tàggu ko. Soo ko wanee ginnaaw, mu ne du ma neexal kenn, dan maa woote, ma woote, ku ñëw wàcc na, ku ñëwul wàcc na. Gis nga, wa bil waalidayni ihsaanan, waajur lu foor la, lu am doole la. Tey bokk na sax ci ñi nga xam dañ ne laylatul xadar, guddig laylatul xadar, li muy foor foor ci yërmande yi suñu borom, kenn du ci jéggal yërmande jooju. Du képp koo xam ne da ngay gëdd sa waajur doo ko am, Yàlla du la ko jox, da la koy xañ. Ñi mu wax ni duñ ko am, kooku ci la bokk. Xam nga loolu doy waar la, ndaxte waajur dafa foor. Te ay yii yépp, wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa hu wa bil waalidayni ihsaanan, wa'budu llaaha wa laa tushriku bihi shay'an, ak wa wassayna insaana bi waalidayhi husnan wala ihsaanan, yépp yu mu ci mën a doon, ay yooyu yëpp la ko tax a jóg, dénk doomu aadama fonk waajuram jullit bi. Waaye sababu nusool yi ëpp na mu wàccoon ci Saad ibn Abi Waqaas. Saad ibn Abi Waqaas dafa nekkoon saxaaba boo xam ni ku baax la woon, di woon jàmbaar, waaye yaayam bëggul woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ko bañoon. Benn bis mu ñëw, yaay ji ni ko Saadu, mu wuyu ko, mun ko: "Duma lekkat, duma naan." Mun ko: "Lu tax?" Te moom it dafa bëggoon yaayam teg ci. Mun ko: "Lu tax?" Mun ko: "Li tax duma lekk duma naan, moo fekk bàyyi woo Muhammad, duma lekk duma naan." Saadu ni ko: "Bu la Yàlla joxoon 100 bakkan, benn bi ñëw nga dund ci ba faatu, Yàlla joxaat la beneen ba nga dundaat ci ba faatu, Yàlla joxaat la beneen nga dund ci ba 100 bakkan yi mat, ngir ma bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax ma bàyyi ko." Wax jooju ma ko wax nag dëgg la naam, waaye nag boo xoolee lim ko méngaleel dafa xaw a doy waar, ndax nit ki saa yoo ko waxee dara méngale kook dee rek, kooku moom nit koy waxal ba méngale kook dee rek mën na laa jàppe sam noonu. Ndax moom dëgg la, wax ji moom dëgg la, moom du bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te it nu yaay ji yoru koo jaram bàyyi Yonent bi, waaye nag donte dëgg la it, waaye lim ko méngaleel, Yàlla ni: "Wa'budullaha wala tushriku bihi wa bil walidayni ihsanan." Na ngeen jaamu Yàlla te bañ ko bokkale, waaye nag waajur na ngeen def ci moom njekk. Gis nga, loolu la yedde Saadu. Donte la mu wax dëgg la sax, waaye da ko ne waajur sa waajur la, na ngay def ci moom njekk. Ay yooyu yëpp loolu ko tax a jóg. Waajur moom lu mu mën a doon waajur la. Nee naa la nag mënoo fexe ba am ngërëmul Yàlla wala nga am ngërëmul dara ci lu baax te amoo sa ngërëmul waajur. Bu sa waajur nekkee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaara ngi nii ñoo xam ne kenn gënu leen sàggan. Ñu ne ko kan? Mu ni jullit bu nekk ci weeru koor ba weeru koor wi jeex mu dese bàkkaar. Ñu ne ko kenn gënu koo sàggan. Muy benn. Mu ni ak koo xam dund naag waajuram te liggéeyul ci moom àjjana ba am àjjana, nee na koo kenn gënu koo sàggan. Waaw, maanaam sa waajur buy dund mën ngaa liggéey ci moom sa àjjana yow. Bu fekkee ne da ngaa juddu nag sa waajur faatu, léegi lu ci des mooy léegi waajur du waajur rek moo fi nekk, parce que waajur bu fi jógee it am na koo xam ne waajur la ci yow. Sa taaw baay waajur la ci yow, bu fi jógee ka ca topp waajur la ci yow. Soo demee ba mag ca nag, maanaam ñi nga xam ne nag ñoo fi nekk te kóllërante ak say waajur, ñooñu ay waajur lañ ci yow, ndax mën nga koo dab dabaatal. Ndax jëmm ji moom bu fekkee ne Yàlla dogal, ndax loolu nit mën naa judd fekk ay waajuram faatu, dund la ak ñoom lu bari, wala mënul man kattan goo xam ne mën naa def loolu. Mais am na ñu koy wuutu ñoo xam ne loolu boo koy def, defal leen lu baax, loola dana wuutu loola. Moo tax waajur moom kenn du mën a dund ak moom ba noppi di sàggan ba amoo ngërëmam. Kon dénk naa leen ngeen defal lu baax seeni waajur. Kooku mooy ñaareelu tomb bi, juróom-ñeent la nag. Kon dafa mel ni ñu ngi may signal ni waxtu wi mat na. Ñu ngi sant bu baax mbokk yi, ñu teg foofu baaraam, incha Allah, ba beneen yoon ñu ñëw mottali ko ci tomb bi, te mawdu bi mooy siraatu mustaqim. Ñu ngi sant mbokk yi ñuy seetaan yëpp, di nuyu équipe technique bi naan sëñ Mansour Ak Babacar nekkoon ci wàllu caméra bi. Ñu ngi ñaan Yàlla defal natullahi wa barakaatu.